Tudd Khoudia Diop, ànd ak waa Baol Times, ñëw fii nii laaj leen lan moo leen gën a métti Jakarta, lan moo leen gën a métti seen liggéey.
Tey nag neex na neexul, mais nag dañuy gëm ne liggéey yëpp di day neex, des fois mu neex, des fois mu naqari. Neex na ci benn côté parce que ñi ngi ñafante, gisuñ ci benn jafe-jafe ci suñ boor, mais métit bi mooy ci des fois côté takk der yi, des fois perception bi. Yooyu mooy li ñu gën a métti suñu àdduna. Man boog moo ma métti, xam naa moo métti sama morom. Métti perception bi mooy man dama jàppal ne Jakarta war nga koo ramasse naan fourrière ak lii ci 10 500 ak Diourbel instant bi ni mu méttee. Amuñu usine buñ liggéeyee, amuñu benn bërëbu liggéeyukaay buñ ñu defaral boo xam ne war nañ faa mën a liggéey. Kon boo fekkee borom Jakarta boo xam ne day wut 3000 mu koy tëj ci naaj bu tàng bi, nga jàpp ko ne ko fourrière fii ak perception nga xamante ne nii matut ay 2 mètres yooyu noonu, parce que nga ne ko 10 500 ngay fay, loolu tamit dafa métti. Nan waxante dëgg, jaaduwul.
Ma ne ko ku si nekk si Jakarta yaa ngi xalaat leneen, yow sa permis de conduire wala leneen pour avantage nga bàyyi Jakarta am oto wala leneen ak leneen. Loolu yëpp ñun ko fiy dund. Dañuy taxaw fii, policiers yi ñëw na mën ko di ñu ramasse ne carte de casque andi lii, te boo demee tamit mën ko dañ lay laaj 6000 ñu bàyyi waat la nga génn, wala en plus ñu daje yow arrêté la nga laaj la 6000 ñu bala nga génn. Te mën ko xam nga 6000 boo ko dindee si Jakarta, journée Jakarta rek, te mën ko desetoo dara. Taxi buy joxe 6000 sagantuma Jakarta nag boo ko jàppee mu fay 6000. Waaw, ñun ñaan tamit ñun ngeen borom Jakarta yi ngeen gëstu leen si baax. Wàllum formation moo ngi fi, wàllum financement yaa ngi fi, ay formation professionnelle, ay financement lu nekk Jakarta yi mënoon ko, ndax boo yu bëri tey koo si wax mi ne maa ngi sama permis de conduire, mun naa dawal nii ak nii. Ñëpp yemuñu nag, ñun dañuy daan suñu doole.
Si borom cag-cag yi maa laaj leen la mooy seen xalaat si li ñuy dund ak.
Cag-cag yi moom ñoo ngi fi di dóor waar, waaw, parce que ay xale lañ quoi, dañoo toll ci dóor waar. Suñu loxo moom bu jëlul suñu ginnaaw rek dañuy mën a taxale ci lii ba keroog mu koy jot. Waaw, xam nga ay ndaw lañ nag, gaa yaa ngi fi, ñoom Cheikh, ñoom Souleymane, gaa yi fi lañ nekk. Daanaka fii ñu fi njëkk indi cag-cag, gaa yi si lañ bokk quoi, di dóor muy daanu. Di sant tamit client yi bu baax a baax a baax, ndax jàpp nañ ci, ndax tey bu leen neexoon tey cag-cag yi ñëw fi ñu duñ ci doon, ndax ñemewuñu ko, waaye ñoo ñuy dooleel diñu jàppale baax. Waaw, di santaat ñi nga xam ne ñoo ñu ko yombalal, policier yooyu noonu, yombalal nañ job bu baax a baax, ndax lii ku ko xam-xam ni du transport pour nit, waaye nag tolloore rek pour xam ne seen i dëkk bi bëgg nañoo liggéey te am ci luñ jàpp, moo tax ñu jàppale ñu si. Yeneen fere kay moom gasoil bi seer ndax moom ay dañuy sol 6000 7000 moom la ñuy liggéey. Bu ñu yebee 10 personnes dañuy jox quelque chose bi 100 francs, dese 900. Bu ñu demee buñ bu ko mën a taxale foofu retour mu fees dellu ñu andi ko, buñ ko mënul tamit ñëwaat rang si. Waaw, léeg-léeg dañuy samp nag ci gars yi, dañuy samp samp bu méttee métti. Waaw, loolu moom bëgg nañ ñu jàppale ñu ci bu baax a baax. Samp bi moom dañuy joxe 1000 la ñuy samp, 1000 francs la ñuy samp ci Baye Fall moom yi. Waaw, ñuy ñaan nag lii ñu yor nii bëriwul quoi, ni ñuy jàppale ci samp bi. Bu ñëwee tey dañuy raaro beneen yoon nag.
Loolu Malick Fall yow laa koy wax, dimbale ñu ngir Yàlla ak jëmmi Seydina Mohamed, nga dimbale ñu ci waa perception nit ñuy ramassé di ñu laaj xaalis bu bëri bi métti na. D'accord nag, ku nekk ci dëkk da ngay dagg impôt lépp 2000 yi, loolu du dara, mais jàpp nit ne ko 10 500 ci 2000 francs nga bëgg cee tagaat leneen ne 10 500, loolu moom métti na, métti na lool. Dañoo amul leneen lu ñu def nag, mais suñ amoon leneen wallahi dañuy bàyyi li parce que métti na lool. Mais bañ a sàcc ak bañ a tux ak naan rek moo ñu ko jaral. En plus takk der yi moom vraiment jàmbaar lan, parce que seen mbir fi mu ne nii ñu ngi koy toog ci yoon par rapport nag ak man comme bu njëkk. Bu njëkk métti woon na parce que dañ lay fekk sax ci arrêt, ñu ñëw defoo leen dara, ñu ñëw fekk la nga taxaw, ñu jàppale yóbbu la te doo def dara. Loo def ñu ne la nii nii nangam na fexe ba yóbbu la. Mais temps yi moom vraiment moom macha Allah.